Ni Comme nu ma leen di expliquer rek, boo leen dégloo baax te yëpp am na suivi set wecc.
Naby Vision.
Waxoon naa ci Macky Sall ni mu bàyyee candidat bi nga xam ni moom mooy Amadou Ba, ba ñu demoon naan ay am Macky Sall nee na gars yi nañ jàppale Amadou Ba, nañ nangam, day génne ay milliards budgétisé nangam, duul seeni duul. Ma génne da ngeen di fen, Macky Sall jàppalewul Amadou Ba. Ba ma ko waxee semaine bële, semaine bii tey yeewu woon nañ tey ne lundi bii la Macky Sall fas yéene dem rejoindre Amadou Ba, bla bla bla, gisu leen dara. Donc gars yi dañ may tontu chaque jour, saa yu ma defee dara dañ may tontu. Boo leen xoolee nu ma bu ma waxee benn live ba pare ca, da ngay gis dañ ci reyante pour jéem ma tontu. Parce que ba ma waxee ni Macky Sall ñukk la def Amadou Ba ne yàq bu naqari, ci nga commencé gis le lendemain rek ñu commencé naan Macky Sall dajale na ni, joxe na leen ni, jox na nangam. Parce que maa ngi doon wax ci loolu ñu financement yooyu ñu doon wax naan Macky Sall dina ko defal Amadou Ba te defalu ko ko. Ñu nga doon commencé seen journaux yi daw génn, parce que Amadou Ba ñoom ñëpp la jënd presque journaux yëpp ñu nga commencé di wax, di jéem a di ma tontu ci biir wax. Waxoon naa leen tamit ne leen benn mbir mu am solo, di leen remercier yéen Sénégalais yi, parce que bu ma leen ko waxee gis naa ni téye ngeen ci, parce que xeex bi dafa stratégique. Nee naa leen affaire xaalis bii ah.
Naby Vision.
Maanaam li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine, man leen loolu mooy lu am solo la, lu ngeen war a jafandu xeexee ko, déclaration de patrimoine. Ba ma ko waxee, teguñu ci 2 fan, Diomaye Faye génn def le même discours ne moom dina joxe déclaration de patrimoine am ci semaine bii, di woo Amadou Ba pour mu def déclaration de patrimoine. Donc kon am na ñi nga xam ne macha Allah ñi ngi suivre bu baax, comme opposition comme pouvoir, ñi ngi suivre bu baax li may indiquer pour ñu defee ko, parce que quand même on maîtrise la politique, maîtriser nañ politique. Donc lu Diomaye Faye def, c'est extraordinaire, parce que loolu dëkk yu am démocratie noonu lay tàmbalee. Balaa ñoo jël ab président, président bi dafa war a ñëw def déclaration de patrimoine. Après dëkk waru ñoo mun a dofe dofe bay jël benn président fal ko te deful sax déclaration de patrimoine. Loolu du respect. Nit balaa nga koo dénk, da lay won lan la yor, da lay won lu mu liggéey, da lay won loxo yi set. Mais munoo jël sàcc def ko mindaan. Sàcc boo ko defee mindaan mu sàcc sa kër, di nga liggéey ñëw fekk mu yóbbu kër ga yëpp, ba yóbbu say doom, sàcc say doom. Dëkk yu am développement, dëkk yu am démocratie yëpp, balaa ngaa jël nit da nga koy saytu. Donc loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ñun nag la benn chance lañ am, moom mooy dañoo yàgg ci ay dëkk yu am démocratie ba jàngaluñ ñu ko. Dañoo dem ba miin ko, miis ko, maîtriser ko, xam ni ab dëkk warul mun a jël ab nit fal ko te deful déclaration de patrimoine. Mais sa mindaan sax boo ko bëggee, booy jël léegi mindaan, ndax sàcc gu bëri gi, booy jël mindaan sax mais da nga koy laaj carte d'identité am. Booy jël mindaan da ngay bugg a laaj fan la jógee ak lan moo ko fa jëlee. C'est une question d'éthique, de valeur. Doomu a dëkk bu dee dëkk bu nite lañ, te dëkk bi dañoo war a nite nag. Sénégal dafa jot après 60 ans d'indépendance ngeen nite tuuti. Waru leen mën a fal ab njiit mu jiite leen te ñimewul def déclaration de patrimoine, yor ay milliards, te ku génne xaalisam dina ko justifier. Donc loolu yoon la. Amadou Julde Ba, nee naa leen benn mbir lañ ko mën a daanelee, ndax adduna mi da ko sàcc, moo ñu forcé ko déclaration de patrimoine. Ña ngay daw nag, nee nañ duñ ko def. Kon di woo Sénégalais yi, vote sanction bu Amadou Julde Ba am benn voix, dañ ne ko kaay nga justifier sa alal, kaay nga def déclaration de patrimoine, nga wax sa alal, nga wax sa xaalis bi nga am, milliardaire bi nga doon, foo ko jëlee. Mu lànk ne du ko def. Nee na du ko def, nee na amul cër ci yéen, respecté wu leen, ay mala ngeen, ay xar ngeen, ay bëy ngeen. Nee na bu doon Amérique dina ko def, ndax ay nit ñoo fa ne, ñu seen ndey di jur nit yu baax ñoo fa ne, ñoo xam ne kenn du leen jiite te defoo ko. Nee na bu doon France la dina ko def, dina ko def. Nee na yéen ay xar ngeen, ay bëy ngeen, ay mbaam xuux ngeen, mérité wu leen mu ñëw wax leen li mu sàcc ci yéen. Fas yéene wu ko def, nee na, parce que mi ngi naan boo leen ma falee ba pare ma def ko. Ñun dañ lay jël mindaan, après nga doog ñoo wax foo jaar. Déedéet, balaa ñu laa jël dañuy wax foo jaar. Donc di woo Amadou Ba, c'est une demande sociale encore une fois, nañ def déclaration de patrimoine, sinon vote sanction na ko ñëpp sanctionné, tout le Sénégal. Képp ku gor jur, képp ku xam ne yaa leen sa ndey gor la, sa baay gor la, yaa leen ñetteel, bañal ne Amadou Ba du fi taxaw mukk te du def déclaration de patrimoine. Nous le demandons, nous le réclamons, que ça soit Amadou Ba ak benn bépp candidat, nañu def déclaration de patrimoine, ñu xam ñaata lañ am ak fu ñu ko jëlee. C'est une demande sociale.
C'est une demande sociale, ñun ñoo ko wax. Waaw, c'est une demande sociale. Voilà. Donc di leen wax ni toute l'Afrique, toute l'Afrique ñi ngi ndamoo ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Ah waaye nee na waaye, mais yow xam nga dina am nag, xaaral ñu lire ko, c'est bien bon, parce que Sénégal soxor dina am fu nekk tamit. Ah waaye ne tu te vantes de trop, maa tey, il faut être humble. Maa tey, maa bañ, maa ngi jéggalu nag. Non, non, léegi ne maa bañ, je ne suis pas humble, je serai pas humble pour te plaire. Maa bañ, maa lànk. Man maa waxoon déclaration, dama koy répété waat léegi. Maa waxoon déclaration de patrimoine, le lendemain Diomaye Faye génn wax la même chose. Man maa waxoon déclaration de patrimoine pour Amadou Ba, le lendemain Diomaye Faye génn def la même, wax la même chose. Kon Diomaye Faye mi may déglu, respecté na ma, mi ngi topp li may wax. Man maa waxoon ne Amadou Ba waru fi doon président te deful déclaration de patrimoine, te mi ngi noonu, ñi ngi koy réclamer. Man Mollah Morgun, man Mollah Morgun, Mor Jong Un, man maa waxoon ne ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba, Macky Sall waxu àndul ak moom tey, topp ko ci campagne yi, waxul kenn jàppale ko. Tey génn na ñoom ñëpp ci journaux yi di ma tontu. Man Mollah Morgun, man ponkal mi, man dëgër bi, wow kongu, kenn mënuma changer. Maa ko tey, maa ko wax tey, maa ko wax suba, te maa koy dolliwaat encore. Bu doyul ma dolli, doyul wala bu doyul ma dolli de. Man la ma dóor dënn sax, man le king, man gaynde gi, man ku ma songu daan la, di dóor sama wax, di dugg palais, di dugg partout. Man l'incontournable, man le résistant, man ku mu naqari ñuusul ca xaj man. Waaw kay, fier tëy ja kala nax. Gaynde gu mel ni man bëriwul ci kër. Waaye yow may gaynde, may gaynde, dama war a nekk gaynde di muus muus lu gaynde, dama lay warax wann lekk toog. May gaynde, bu doyul ma dolli wala ñu continuer, ça dépend rek. Je m'en fous de humble ak pëmbal ak bëmbal, fuck that shit. Góor Yàlla laa, gaynde laa, incorruptible, bañkat di xeex, kenn mënuma ci kii. Man affaire góor jigéen yooyu noonu, il faut être humble, fuck humbleness, man. I'm a gangster, gaynde laa. Waaw, lu ma wax la gaay di déglu, lu ma wax la gaay di def ko, ko deful ma daqaar sama am. Waaw, yow état bi dama ko téye fii, dëkk bi dama ko téye, dama fi am kaddu. Yàlla moo ko def. Comme nu Yàlla màggalee Ousmane Sonko mu am fi kaddu di wax ñuy déglu, noonu la Yàlla màggalee sama kaddu. Bu desoon ci ñenn ñi, sama kaddu du am barke. Sama kaddu Yàlla moo ko barkeel, ma am ci fierté, am ci fierté di ko ndamoo, kontaan ci nag ak sama xol bu sedd. Waaw kay, gaynde laa de. Gaynde nag moom munul doon muus, du ma mar, damay mat di warax di wann. Fier de moi, très fier de moi. Waaw kay, ku ko bañ rek doonal gaynde. Très constant, nekk ci sama xare, du ma ko changé. Ku mu naqari rek ñuusul ca xaj, wala nga def ni man. Ku bëgg a ndamoo ni man, defal ni man. Boo amul loo ndamoo nag, da ngay noppi. On continue. Donc ni ma ko waxee woon, Sénégal yëpp topp ci la déclaration de patrimoine de Amadou Julde Bayal Ba est imminent. Nous le réclamons, nous le demandons et c'est une demande sociale. Force la, sinon benn voix du ko fi am. Di wax merci à Diomaye Faye d'avoir suivi mes conseils. Merci. Et ñi ngi xaar sa déclaration de patrimoine. Et di woo bépp candidat nga def déclaration de patrimoine. On parle au nom du peuple sénégalais. Merci à Diomaye Faye. Respect à Diomaye Faye. Nous demandons à Amadou Julde Bayal Ba de faire sa déclaration de patrimoine avant les élections présidentielles. Sinon benn voix du ko fi am. Sàcc la, bandi salte la, usurpateur la, corrompu la, corrupteur la, voilà, détourneur de milliards la. Mi ngi yoral suñu xaalis. Ñoo ko wax, ñoo tey. Bu ñu waxaatee beneen day amaat. Dañuy respecté, dañuy topp. Voilà, peuple bi may nañ ñu nopp te forcé wuñ ci kenn, Yàlla moo ko def. Ñu ngi koy sante Yàlla. Ils ont essayé de diaboliser Ousmane Sonko. Tey ñi ngi naan ne dañuy diaboliser ndongo lii nga xam ni macha Allah ñëppoo ko ndamoo, muy Diomaye Faye. Laaj seen ndey bu ñu amoon juróom Diomaye Faye dañuy kontaan ñoom. Waxuma dara, ay taxawaalukat kutumbaasaan toog ci télé yi naan non, nu muy waxee wala na changé génn. Sénégal am nañu réew.
Non, reewande am na ko. Yow ngay taxawaalu, ah, bugg fa sax jaar ci tur, parce que da ngay jaar ci tur Sénégal yëpp di la ñaar quoi. Ngay taxawaalu, Diomaye Faye di jàng. Ngay wëndaalu, Diomaye Faye di jàng. Nga wëndaalu, sàcc ay affaire, Diomaye Faye di jàng. Diomaye Faye góorgóorlu dem ba impôt et domaine, liggéey fa liggéey bu set wecc, set wecc, raxul dara. Yow ngay sàcc ka fen, nga ñëw naan ay yow yaay jàngal Diomaye Faye ni ñu waxee. Cey les diabolisateurs ak ñoo mun a diaboliser.
Naby Vision.